Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Intéressé na ma, ah, même bu dee sax nit ñi dañ naan du cas, waaye intéressé na ma parce que lu tax mooy ci Zeyna Ndour laay wax. Ginnaaw rumeur yi ñu ko fi indil digganteem ak Sadio Mané, dañuy marié, dañuy nàngam, dañuy génn. Suñu yaay Selbé Ndom da cee génn wax ci ne moom gisoon na diggante bi. Moom it di Zeyna dafa def vidéo boo xam ne wayu yaay ji la jël, mooy waay jooju yaay ji naan booy bind ci nit wala ngay wax ci nit, na la leer li ngay bind lu am la, bëgg bës ba mu jaral la wax ci nit ku lu amul. Waaye boobu la jël di ci fecc, ça veut dire que mu ngi tontu gaa yi, xamal leen ay rumeur du ci wax. Kon dafa mel ni waaye Viviane boobu am na solo. Selbé nee na gisoon na diggante bi bu yàgg, suñu borom mënoon na ko.
Waaw, lu tax wax ko woon bu yàgg kon?
Ah, day xaar rek mu kii ayoo tamit nag am na yoo xam ne kenn du ko wax, boo ko waxee ñun li kii li muy wax fan la ko teg, fekk na ak seegul.
Man xamoon na naa ko man kon li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Man vie seen vie privée yoonu kenn nekku ci, du dëgg.
Waaw.
Ñuy génn ak génnuñoo, ñun suñu yoon newu ci.
Nee na nga wax ci micro bi.
Sama micro ma ne ñuy génn ak génnuñoo, ñun suñu yoon nekku ci.
Waaw.
Gisoon nañ ko, gisuñu ko, intéressé wuñu. Xam nga lu ñu intéressé mooy Sadio, li ma la ko waxee woon rek, Sadio Mané équipe nationale di football, mu dugal ñu bii. Sadio Mané ñun loolu lañ seq ak moom ak di ko ñaanal fu ñu toll. Zeyna suñu doom, li muy liggéey Yàlla may ko ci ndam, loolu lañ ko ñaanal. Mais vie privée ni ma ko waxee woon rek laa koy waxaat, dugguñu ci parce que intéressé wu ci sama xalaat ba.
Mais Zeyna Zeyna mi mool la, mool la de.
Kon Sadio Mané daal yow daanaka espèce meuble nga ko def daal.
Waa mais
Boo soxlaa sa saal rafet daal teg ko.
parce que Jimbori
Ah Aliou nee na dugal bii dong lañ ko soxlaa.
Waaw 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 waaw
waaw, mais t'as pas compris, comprendre.
Sadio war a mën a nekk président réew mi.
Kon maanaam
Waaw, déglu ko, waaw, déglu ko ñu comprendre fi muy waxee.
Ngaan waaw.
soo bëggee ma fi may, soo bëggee xam fi may waxee Jimbori, mooy Sadio Mané ñun nawuñu ko pour vie privée am bokk,
Waaw,
Waaw.
bëgguñu ko pour vie privée am, dañ ko bëgg pour équipe nationale.
Waaw.
Li ñu ñor mooy li ñu gën a ñor ci moom, te buñ koy wax ñu dégluñ ci moom, mooy yu baax yi muy def, yu baax yi muy def, ndimbal yi muy def.
Waaw.
danañ ci ñëw.
Waaw kay, ndimbal yi muy def, football bi muy football, dugalal ñu bii, ñu ñaanal ko mu gagné ballon d'or, mais vie privée am intéressé wuñu lii de laa wax.
Mais kii dane la kee dafa def benn sinap te jay na waa déglu damay yeggale jay naa sa doom la yow, n'est-ce pas?
Mais waaw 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 waaw, sama bu baax, maay ndeyam bu baax.
Yaa ko wax. Yaa ne yaay ndeyam. Waaw.
Waaw.
Mais léegi dafa laa laaj am na wala amul?
Non, man gisuma vidéo bi.
Non, defe naa wuy ma bu doon am ku koy bëgg xanaa di nga ci xam dara.
Non, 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 non. Waaw
Non, déggoo, mais dugguma foofu.
Ku bokk ci gétt naan ci meew ma wala nga jog ca day nag ya.
Non, mais defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
waaw, bu ko jegee ci vie privée nee
Jimbori,
Waaw.
na duggul ci vie privée
Jimbori, man du
Waaw.
ndaw si.
ma dugg ci vie privée jàmbur ba mu jeex.
Waaw,
Waaw.
Li ma séq ak yaayam ak yaayam ñoo ko séq.
loolu moom c'est vrai. Voilà,
Waaw.
Yoonu Zeyna nekku ci.
loolu nangul nañ la ko.
Loolu Viviane sama nit la te j'assume, j'assume.
Loolu tam mooy dëgg. Waaw
Te ku ko laal laal ma nag.
Ah.
Waaw, Viviane Chidid Ndour ku ko laal laal ma, Wally Seck ku ko laal laal ma, Mame Boye Diao ku ko laal laal ma, Marème Faye Sall ku ko laal laal ma. Lii maa ko wax.
Marème Faye man.
Sall.
Mais yow Ndeye Gueye, yow Marème Faye dañ du n'est-ce pas dañ ko jox réew.
Waxuma ak yow de, waxuma ak yow.
waaw waaw, baal foofu, ñu ngi ci Zeyna.
Dañ ko xoola man tamit waxuma ak yow. Aliou xaaral rek, Aliou xaaral tuuti ma wax la.
Est-ce que dégg nga ma? Man li ma wax dafa leer, samay nit kenn du leen laal.
Xaaral ma wax la Aliou. Aliou.
Waaw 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 waaw
Aliou.
Li ma wax man dafa clair, man je suis fière.
Waaw wuy ma.
waaw
Aliou léegi waxul ak man, yow lay waxal léegi, waxal ak man, nee ko mu wuy ma léegi Aliou. Aliou wax ko ko. Waaw.
waaw, waxtaan leen bu jubóo yéen ñaar.
Waaw déedéet déedéet, kii du ma jubóog moom. Yii moo tax.
C'est que man sama problème mooy man li ñuy bëgg ma di ko def, du ma ko def.
Xam nga. Non man damaa am problème mu Ndeye Gueye quoi.
C'est que problème bi mooy man du ma wax lu ma xamul.
Ndeye Gueye. Ndeye Gueye. Ndeye Gueye.
Waaw, loolu moom am nga ci plein droit.
Déglu ma rek Jimbori, Jimbori, man du ma wax lu ma xamul, du
Soo bañee ku la
Waa
ma dugg, waaw, te
wax loo kii.
waa mais
du ma dugg ci lu ma xamul parce que bëgguma ku may dépassé. Man dama am nawle, dama am gor laa, dama am lu may jomb, dama am lu may rus, te dafa am lu may sóor.
Waaw, lu am solo ngi noonu.
wuy ma.
Fu may tëdd damay tëddaale lool, su ma yeewu damay yeewwaale lool, man xajuma ci gàcce, gor laa, bugguma tooñ.
Loolu am na solo, am na solo, moo tax ñun duñ dugg ci vie
Aliou.
Zeyna gisuma vidéo bi, xaw ma ku muy génn la ku mu génnewul, sama
privée nit.
Wuy ma.
yoon newu ci.
Aliou Aliou
Man sama boppam a ñor.
Mais terewul nag mu ngi gaara waale gars yi ne leen nag bu leen may
wuy ma.
Waa mais Sénégal moo metti nag, Sénégal dafa metti.
bindal.
Tey Jimbori mi tey bu tegoon, defal ndànk rek, defal ndànk.
Loolu lañ ko bindal. Waaw.
Tey am na ñoo xamante ni tey Jimbori mi bu tegoon son di fecc benn way, parce que fii suñu waykat yu ci bari Viviane moom lu mu way rek message la. Lu mu way rek message la.
Moom
C'est parolier comme ni ma ko mën a waxee.
Bindkat la.
Waaw kay.
Xanaa day déglu Oustaz Modou Fall di way.
Lu mu way rek, lu mu way rek, ah, parole la, nit ñi dañ ciy jariñu. Tey bu ko Jimbori tegoon tey di way, dañ koy capturer, dañ koy jël dugalaat ko. Dootoo ñeme sax. Man snap naa benn jour, benn jour ma snap Momo Dieng alalu ku sàggan, parce que way bi daf ma neex, ma nekk ci sama oto snap ko ni alalu ku sàggan ku farloo koy Mujjee.
mujjee.
Pourtant dañu bind ni dama am problème ak sama jëkkër ba yónnee ko ko.
Ayo.
Kon nit capturé ko sama kii, dugal ko ci boo duggee YouTube di nga ko gis, ñu yónnee ko sama jëkkër, ñoon ñu di ko wax ay wax. Sénégalais ngi noonu léegi ba ma def ci vidéo daal ni Sénégal léegi kenn ñemeetul def vidéo. Boo defee vidéo ñu ne yaa ngi gaaruwaale, nga def vidéo ñu ne diw ngay waxal, nga def vidéo wax ñu ne dangaa wax ak diw. Léegi fan lañ jëm léegi? Qu'est-ce qu'on va faire?
Waaw, yéen ñi siiw ñu moom sonn ngeen côté boobu. Yéen mun leen def dara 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 dara. Général Bamba Cissé nee na Ma nuyu la.
Wuy ma. Généralu Bamba.
Waaw, si.
Nee ko maa ngi koy nuyu bu baax.
Mu ngi lay nuyu général.
Général.
Mu ngi lay fay.
Toojal naa la.
Mu ngi lay fay.
Wuy ma Aliou.
Waaw.
Kii dafa ne ku laal Mame Boye Diao laal na ko, ku laal Viviane laal na ko, ku laal Mariam Faye laal na ko.
Waaw. Waaw.
Ak waxaat na keneen, ñeenti nit la wax ne ku leen laal laal na la.
Wally Seck.
Wally Seck ne ku leen laal laal na ko quoi.
droit Ay nitam lañ.
Waaw, yaa ngi dégg. Non, xoola léegi si ban façon laal quoi.
Ku la laal sax yow laal ma. Pour wax.
Xoola, duñu ay xarit.
Non.
Xawma la, xawma ma.
Duñu ay xarit, bëgguma nekk ak yow xarit.
Yaa ngi dégg. Ndége yow maa bëgg a nekk ak yow xarit yow. Man maa bëgg a nekk ak yow xarit yow. Ndége
Loolu moom dama ko wax moom, loolu moom j'assume. Ku la laal daf may laal, mais xaritoowu ma ak yow, séquma ak yow dara. Nan bàyyante fii tey, waaye ku la laal laal ma, nan bàyyante ma ak yow.
Mais Ndége yow luy sa problème?
Nañ bàyyante.
Ndége xoola, boo ma sottee ndox mi bu ma wiiree dama lay yanu ba biir weex. Jël bi papa war a daan laa lay daan. Kaay Ndége. Ndége wiiri.
Yéen ba biir weex kon de doo génn fii.
Ndége wiiri.
Kon de balaa fii ak fii balaa ngay wàcc fii di pare émission, dinañ encercler immeuble bi ba mu fees del, doo génn.
Taxawal fii kon yow xamoo ma.
Xam nga loolu kon.
Mu yéen.
Bu ma laal Dinañ encercler immeuble
Doo toog. Kan mooy encercler fii laa lay laaj. Kooku wax ñu ko.
Loolu moom bu fi naree am.
Wax ko.
Bu fi naree am.
Wax ko kan moo fi encercler.
Léegi Jimbori, ñëwal ci cas bi rek, ndax encercler moom wóorut fi mu toll nii.
Ah.
Jamono jii man damaa war a ñibbi après dem fekk ci sama doom ak sama soxna see toog.
Non, xam nga man lu may wax.
Waaw.
Li ma waxoon sama waxu démb mooy suma waxu tey. Maa ngi dégg.
Waaw.
Sénégal dañuy coow lu jarta coow. Wax dëgg Yàlla, diw ak diw ñooy génn ak génn ñu affaire yooyu, loolu du cas quoi. Pour man du dëgg.
Waaw.
Mais ku nekk man ñoom ñaar daal ku nekk dara jomb la, mais ligne yi ñu jàpp, kee ligne bi mu jàpp ak kii ligne bi mu jàpp, man daal yooyu laa gis ni dajewul daal.
Dajewul daal.
Dajewul daal.
Maam yow dafa mel ni yow da ngay ab gisaane.
Non, man léeg-léeg damay comparer quoi. Boo ma ne woon Ndeye Gueye romb naa ko ca sabar ya, du ma ko weddi, nday daa bëggi sabar.
Mais Sadio Mané kee duñ mës a daje nga jàpp.
Non, mën nañoo daje.
Ah.
Mais nii nii dama gëmul ni Zeyna def na loolu, gëwma ni Sadio Mané tamit mi ngi ci loolu. Comme ça quoi, buñ ci nekkee war nañ cee mën a nekk.
Waaw, ñoom nekku ci.
Mais xaara xaara Zeyna Waa xaara ma wax la, Zeyna Ndour xaw ma. Mais nit ku xale la, demagul fenn, defagul dara ci àddina.
Zeyna Ndour.
Yaa ngi dégg. Président sax mun na ko takka ëllëg, Sonko mun naa ñëw takk ko mu nekk soxna Sonko.
Pourquoi Pourquoi pas?
Yaa ngi dégg. Wa ok.
Jigéen la.
Léegi nag mais man ni sama gëm-gëm laa wax de.
Waaw.
Ma ni damaa gis ni Sadio li muy def ak Zeyna lu muy def, ah, gisuma ni li ñuy wax ba xam dëgg la daal, loolu laa wax.
Léegi looy wax ci sortie Selbé Ndom? Moom nee na gisoon na ko, Yàlla wanoon na ko ko.
Non, xam nga man ku nit mun na gisaane, nit mun naa génn léegi wax benn gisaane nga weddi ko, fekk li mu gis ñëwagul.
Ak seegul.
Waaw.
Wala
Gisaane xanaa am loo gis ñu bëri nag.
Waaw.
Ñi ngi tooñ sëriñ yi. Xam nga sëriñ yi coow li bëri naa bëree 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 bëri Aliou, ba fu mu toll ni xàmmeetuñ buñ bojj ak buñ boxam. Bërki démb gis nañ ñu def vidéo juróom-ñaari nit ne dañ leen ëmbal. Juróom-ñaari jigéen.
Waaw.
Ni sëriñ bi Gàmbi la. Loolu scénario la buñ teg, théâtre la.
Dañu yabaate ñoom.
Théâtre boobu ñu teg tamit dañoo dagg photo Ablaye Diop Khass taf ko ci.
Lu yoon.
Non, tooñ ak tooñ la gu mag.
Loolu moom rafetul.
Photo xaas lañ coupé teg ko ci.
Kan moo def?
Borom site bi moo ko def.
Ndax lan bëgg bëgg.
Léegi damay laajte borom site bi. Léegi damay laajte rek borom site bi. Comprendre ngi ni mu la wax.
Waaw.
Ndax mu dagg mu def sëriñ buy ëmbal te scénario la boo xam ne moom leer na ko lii théâtre la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pourquoi moom mu natt borom xaas ba settantal ko dagg photoom taf ko ci? Loolu laay laaj.
Site boobu Sénégal la wala Gambie la?
Non, film bi Sénégal la. Ñu ne benn sëriñ la Gambie moo ëmbal, ab théâtre la. Boo xoolee xa ñoom morso yi niñ ko ñuuxee te ñun dañuy ñun ay bindkat lañ, ay jouekatu théâtre lañ.
Si.
Xaas na leen
Suñu xoolee xoola, suñu xoolee dañuy xàmmee.
Porte plainte.
Mais yow nga defar sa théâtre, yaa ngi dégg, teg nga jël benn borom xaas dagg teg ko, wala nga dagg keneen ak keneen teg ci, mais tooñ la wala lan?
Non.
Ba pare xoola, ñoom ay jigéen lañ, juróom-ñaari jigéen ay jigéen lañ. Léegi juróom-ñaari jigéen ñooñu damaa bëgg ñoom ñu xool ci Sumbulu ba xam ñoom bu ñu nattee seen bopp ak seen moroomu jigéen ba toogal Ablaye Diop Khass di sëy nan lay demee. Waxal.
D'accord.
Bërki démb xam nga dañ toog def benn kii ne jigéen ñi, nga baal ma quoi, jigéen ñi ñu bëri dañ doon laaj lu bëri, ñi laaj lu bëri ñoo leen tooñ. Xam nga ñu ngi ko def ci émission.
Waaw.
Mais tey boo seetee Sumbulu ah Sumbulu, nga seet ñi nga xam ne nii ñoo ñëpp jox nañ leen may gu seer. Yaa ngi dégg? Kan moo ca toog sëy ba am doom, ñu filmer ko ngénte li, ñu filmer ko séet bi, filmer ko ngénte, kan la?
Non, ñun ñoo déglu.
Waxal.
Déglu Jimbori, ñun ñoo wax ci parce que yéen a ni Sumbulu moom lañ njëkk a may.
Waaw.
Loolu ngeen fi wax.
Te moom liñ ko may dëgg la.
Waaw, su ma ne Sumbulu liñ ko may dëgg la.
Waaw.
Maa ko wax. Mbaa tamit ma ne liñ ko may dëgg la.
Dëgg la, waaw, ñaar ñi.
Maa ko wax.
Waaw.
Mais dama ni egguñu ci Sumbulu moo fa toogam toogu fa.
Non, mais dama ne.
Non, defal ndànk, déglu.
Xaara, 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 xaara.
Waa, déglu.
Non ndege, mais man nga weddi.
Weddiw ma la.
Waxal.
Xooxoo.
Demal.
Weddiw ma la.
Non, bul dugal waxtaan bi foofu, doo demal.
Weddiw ma la.
Demal.
Tolluñu ci Sumbuloo fa toog ak toogu fa.
Waaw.
Ndax nit ñi nag dofuñu.
Waaw.
Xam nañ lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa.
Waaw.
Nit ñi xam nañ sëykat yi ak ñu dul sëykat.
Waaw.
Mais Sumbulu da di sëykat.
Waaw.
Débat bi du Sumbulu. Sumbulu, mention spéciale, chapeau à elle. Kenn amul loo koy blâmer. Parce que sëykat la. Li mu dékku lépp, li fi jot a jaar yépp, Sumbulu dékku ko. Ku dul sëykat doo ko def. Mais dama la bëgg a xamal ni la sëriñ boobu ngay wax noonu, kooku xaas na ko porter plainte parce que kooku dafa yabaate.
Non, du sëriñ bi de.
Non, site bi.
Site bi laa bëgg a wax.
Mais xam nga damay àggale, Aliou.
Waaw.
Xam nga ñu fan yële dañooy taf, dañuy jël léeg-léeg di méngale lu méngoowul. Ñun ñëpp ay nit lañ nag. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dañuy jël Sumbulu, yaa ngi dégg, jël keneen ak keneen taqale leen. Xam nga ñu ngi koy def. Di wax ñii may nañ ko lu seer, kii may nañ ko lu seer, kii may nañ ko lu seer. Du ñun dong ñoo ko def, am na ñeneen ñu ko def ay site. Yaa ngi dégg? Mais dama ni ñoom ñëpp jigéen lañ, dañ leen war a sagal. Mais ci biir jigéen ñooñu ñu may lu seer, kan moo fa toog seetu toog fa ñu ngénte ko fa? Jar na ko wala jaru ko? Dañuy apologize Sumbulu mi toog. Yaa ngi dégg? Ñeneen ñi dem seen yoon te ñu jox leen lu seer. Yaa ngi dégg? Ñooñu ci boppam pour bu ëllëgee ñu toog fa def ni moom.
Pourtant.
Comprendre ngi ni ma la. Sëriñ yi tamit, sëriñ yi dama siy wax benn affaire. Am na sëriñ yu xam ne aay nañu, mën nañu liggéey. Du dëgg?
Bu baax.
Mais buñ dégg riirum sëriñ bëgg ci wékku, kenn ku si nekk bëgg a tontu sa noon. Yaa ngi dégg? Mais defar sa scénario ba pare, dagg photo sëriñ teg ko ci, te mu leer la kii nga siy teg. Xam nga yow, xam nga ni lii théâtre la, du dëgg?
Waaw.
Xam nga ni ñii dañuy fo.
Waaw.
Mais loo ca daggee photo xaas taf ko ci.
Du yoon de, du yoon de, du benn yoon.
Waxal.
Ko fenn.
Loolu moom lu ñu ñaawlu la.
Ñu defar seen ëmb nag di wax ba pare. Sénégalais yi ñoo war a xam balaa da nit di leen wax dara, niveau bi di yéeg ci seen bopp.
Mais gis si ñoo xamante
Xoola ñoom, jigéen bu xam ne nii dañ koo ëmbal, jëkkëram nekk ba Europe, muy jooy naa nii lan laay wax sama jëkkër di wane kanamam. Loolu rek buñ ko sénégalais du def loolu, gambien du def loolu.
Pourtant ñëpp loolu la ñu wax de.
Yaa ngi dégg? Non, kii baa ngi nii, dama la ko fàttee jox bi ñuy préparé pour jouer théâtre bi, mi ngi nii.
Making of bi quoi.
Mi ngi nii, waaw, bi ñuy préparé di dugal affaire yi, mi ngi nii sam portable.
Waaw.
Nañ moytandiku yenn yi quoi. Ba pare bëgg sa site jóg bu mu tax ngay kole Ndeye Gueye wala nga kole Wally Seck wala nga kole keneen ak keneen.
Man de ku ma kole léegi ma xam la, dama lay yóbbu ci yoon.
Yaa ngi dégg?
Man de ku ma kole ma xam la.
Kon way Viviane.
Ku ma kole.
Way Viviane bi mu ngi.
Yow xoola Amoo jotu yóbbu kenn, nelaw nga tal, mayel nit ñi jàmm.
Non, defal nànk.
Waaw.
Kole ma. Barke Cheikhul Khadim, dinaa lijjanti foo dëkk, ma dem ak yow ci yoon, parce que foofu lañ toll léegi.
Waaw, yoon de am na ci dëkk bi moom.
Waaw kay Doo xuloo, doo xeex, doo saagante, doo wootante téléphone.
Waaw, am na ci dëkk bi.
Yoon am na ci dëkk Te kenn réeratul.
Yoon am na ci kon Way Viviane bi Zeyna si doon statut sànq, loolu moom am na njariñ, am na njariñ trop, parce que yu mel nii rek mooy tax Viviane way yooyu ay bindal lu amul, sosal la lu amul, yooyu dafa ñàkk fayda.
Nelaw la tal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.